Xam ne mooy télévision bi fesal mag ñi, muy télévision Futurs Médias. Di nuyu njabootu diine l'islam, waaye di ci jiital nag ali bayti nabi, waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jox nuyoo bi Cheikh Aya, doomu Cheikh Taalibe, doomu Cheikh na Cheikh Saad. Ànd ak moom dem ba Pikine, xoole nag njabootu maam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, nuyu leen. Waaye buñ jógee ci ñoom dañuy dem nuy xalif généraux yëpp, nuy kilifa aada yëpp, nuy kilifa àddina yëpp, ñaan sunu boroom ñi ci hôpitaux yi, ñi ci kër yi ak ñi ci mbedd mi te di ko doxaale, yal na leen Yàlla wéral bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan sunu boroom ñi xam ni ñoo ngi ci réew mi, di doomi réew mi, génn réew mi dem wuti daani seen doole, ak ñi ci réew mi di daan seen doole, yal na sunu boroom jox leen la ñu sàkku ji bi hurmat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi caabi féete ginnaaw, yal na sunu boroom teggi natt woowu, barke Seydou Joot sallallahu alayhi wa sallam. Yeewu Leen Plus bi nag dañ ko jagleel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy ñaan déglu ba nga dégg te nga jëfe li Seydi Babacar Mansour mu maam Seydi Hadj Malick wax, moom la àddina bi yëpp wax, moom la réew mi yëpp wax, moom la kilifa diine yëpp wax, moom la kilifa aada yëpp wax, moom la kilifa àddina yëpp wax, askanu réew mi moom la ñu wax. Te lu ñu wax nag jëfe rek moo ci war. Maam ya nañu tooge woon, seen toogin rafet na. Maam ya nañu tooge woon mooy mbokk gi ñu bokk seen biir. Bi ñu taalee gëlenti diine yi, dañoo gën a rafetoo ci seen biir. Tarixa yi ñu sos yépp, maam yi dañ ko sosoon ngir diine lislaam, waaye sosuñu ko ngir xeexante ci seeni biir, déedéet, ngir lu yokk lislaam, ngir lu yokk mbokk gi, ngir lu yokk tarixa yi, ngir lu yokk xam ni tarixa yi lu mu gën a yokku, ceddo gi wàññeeku, diine lislaam ñol, ñu mën a topp chariatul islaamiya, mën a gën a sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag noonu la mag ñi tooge woon. Kon tey bu ñu demee ba lii lépp am, kenn ku wax ci ñoom rek yóbbaale na ñëpp géew, ndax fi ñu toog ñoom bérébu maam Yàlla bàyyi doon ko ca maam ya, ñoom ñu ñëw doon bàyyi doon maam ya. Kon yal na leen fi Yàlla yàggal, ñu yàgg di ñu wax, ñu leen di déglu, di leen dégg tey jëfe. Sarax yi ñuy wax nañu ko def, waaye liñ ne nañuy dàndante tey soli masque nañu koy def. Raxas say loxo ba mu set, def ci liquide, ñëw toog dandanteeg sa mbokk, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu doyul ci nuyoo, xawma luy doy ci nuyoo. Loolu nag moom la maam yi sampe diine lislaam. Loolu nag la maam ya sampoon. Bi bàyyi ñëwee dañu ko dundal, waaye bi bàyyi demee, sët yi bi ñu ñëwee ñoo ngi koy dundal, ndax sët yi la ñuy xoolee bàyyi, xoolee leen maam ya. Seydi Aboubacar Mansour mu sunu baay Seydi Mouhamadul Mansour mu sunu maam Seydi Hadj Malick, moom mi ñu duppee sunu baay ba Seydi Aboubacar, tey mu toog ci xilaafa maam Seydi Hadj Malick. Moom moomu de li mu digle moom la sëriñ yu xalif généraux yëpp digle. Bu ñu diglee nag nañu dégg lañ ñu digal te topp, ndax bu ñu ko toppee njariñ rek lañ ci am, duñ ci am lenn luy lore, ndax ñoom génnuñu ci xaala laahu xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. La maam ya bàyyi woon ak ñoom, bàyyi bàyyi ko ak ñoom, bi ñu ñëwee dolli nañ ko de, waaye lañ ca dolli dara yàqu ca, lañ ca dolli lépp a baax.
Ndax toogaay ba ñu toogee, nañ leen di xoole baay ya, xoole leen maam ya. Ñuy ñaan sunu Borom bàyyi leen ci sunu kanam, ñu yàgg fi lool. Kilifa aada yi lool la ñu wax, kilifa àddina yi lool la ñu wax. Amul parti au pouvoir. Boo ko xoolee, lool la ñu wax. Ki Yàlla teg ci bopp réew mi, loolu la digle. Ministre bi mu dénk lii wér gi yaramu askan wi, loolu la digle. Kilifa àddina yépp nangu topp ko, opposition topp ci loolu, digle loolu. Waaw, kon ana opposition, ana parti au pouvoir? Li ñu Yàlla digal te ñu koo def, jàppoo, bennoo, dégg waxi sunu kilifa yële, tey dandante, tey raxasu ba mu set, tey jël li ki di diw sunuy loxo, tey waxtaan ak dëkkandoo yeek njaboot gi. Suñu ko defee, wax dëgg Yàlla, li ñu bëgg lépp dinañ ko am. Te li ñu bëgg mooy wér-gi-yaram, li ñu bëgg mooy jàmmi réew mi, li ñu bëgg mooy askanu réew mi nekk ci jàmm, li ñu bëgg mooy lii xam ne moom la sunu kilifa yi digle ni nañu gën a delloo sunu bopp ci sunu Borom te ngoy ci. Bu ñu ko defee, bennoo ga ñu Yàlla waxoon ni su ngeen bennoo, yéen jullit yi, lu ngeen wax, lu mu mën a doon, lu ngeen ma ñaan, ma may leen ko. Ñi xam ne bokkuñu ak ñoom diine, ñoom it dégg ngeen la ñu wax, te dégg nañu ñoom it li sunu kilifa yi wax, waaye ñu ni dégg nañu li seeni kilifa wax. Ndax loolu lépp ci rëccum doomu aadama la, ci mbas mi le. Mbas mi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Su ko fi jëlee, Yàlla na ko génne ci àddina bi yëpp. Bu génnee ci àddina bi yëpp, Yàlla na Yàlla yokkaat lu raw la ñu nekke woon ci koom-koom ak jàmm ak wér-gi-yaram, bi hurmat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak jàmmoo te juboo nekk benn, ngir njariñu réew mi, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Damay ànd ak maam Seydi Hadj Malick ca réseau ba, mook ñoom suma baay Sidi Mouhamadul Mansour Diop, mi ñu duppee sunu baay Sidi Mouhamadul Mansour mu maam Seydi Hadj Malick, ànd ak waa kër gi yëpp ci vigile yi ba ca kaw, ci sunu kilifa yi, ca Buuba mi directeur programme, ca Njaga mi directeur télé bi, ca Birane nga xam ne mooy sunu directeur général, ak njabootu kër gi yëpp, ak baayam yi fi nekk, ak nijaayam yi fi nekk, ak magam yi fi nekk, ak rakkam yi fi nekk, ak maasam yi fi ne. Ñu ànd ak sunu kilifa Youssou Madjiguène, PCA bi, jaale nag sunu kër maam Seydi Hadj Malick, Baye Abdoul Aziz mu Seydi Jamil mu sunu baay Seydi Aboubacar ma maam Seydi Hadj Malick. Ñoo ngi ñaan sunu Borom teeru ko, teralal ko boppam, bi jaay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na xeppee ca barsàqu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dëkkaaleeg maamam ya ak baayam ya, te ëllëg yal na dekkee ci keppaaru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla woon ko boppam jaxran, boole ci jullit yëpp, boole ñoo ko Rasulullah, ñu dëkkee àjjana. Yomb na ko, moo ko moom, kenn moomu ko, moo koy maye, kenn du ko maye. Yàlla bu Yàlla vérifier benn jullit, Yàlla bu mu contrôler benn jullit, Yàlla bu mu régler benn jullit, Yàlla bu mu auditer benn jullit, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maam Seydi Hadj Malick, ñu tàbbi ci këru diine bi nga may indil, ñu ubbee ko. Wax rek ni réseau maag yéen ñooy ànd ci li des ci waxtu wi, waaye ñoo ngi yeesal nuyoo bi ci képp ku toog fa nga toog ak ñun, ànd ak ñun, wéttalikoo ñu, ñu nit ñu wéttalikoo leen. Ñuy ñaan sunu Boroom, yal na ñu boole ci ay ñoñom, suturaal ñu dunya wala axira. Ñu jox nuyoo bi Mara Dieng, Jox ko Saint-Louis Mané. Ñoom ñu jël nuyoo bi nag jottali ñu ko àddina bi yëpp, ndax ku xam ni jomm ngaa def lu bon, jomm ngaa def lu ñaaw, jomm ngaa dox lu ñaaw. Bu ñu yemee ci Paate, lépp doy na. Boo seet ñu yaru lool di ay mag, boo tàbbee ci kër gi gis ko, jarul a seeti faneen. Démb gis nañu Papa Cheikh Diallo, Alaaji Papa Cheikh Diallo, mook Alaaji Mouhamadou Mbay Gaar mi gage Mbay Jéey Fay, ñu waxtaane gor su baax di El Hadj Maguette Wade, mu sunu yaay Adja Roxay Cissé, mu sunu baay Alaaji Njuga Wade mu Babacar Ndiku. Maguette de mën nañ ci seede, ndax ndawam ba magam kenn mus ko ni daal toogal. Déedéet, jëndul keppaari way juram, kenn musul ni lu mu fi wax ci safaan, kenn mus ko àtte kenn, kenn mus koo déggal lenn. Lu mu jëf lu baax la, loolu la doon ca way juram yu baax ya. Lu mu jëf rek lu baax lay doon, lu mu jëf lu baax la. Maguette lu baax lay dox, Maguette lu baax lay wax, Maguette lu baax lay joxe. Wax dëgg Yàlla na Yàlla dolli sa wér, dolli wéru ñi ne ñi tawat ñëpp, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mooy faj, yal na la Yàlla fajal boppam, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dana nuyu nag sa soxna su baax si, Adja Musli Muslimatu Fall. Dégg naa ñu wax démb noonu la mën a mel, ku fanweeri dameel ak ñett di say maam, lu judd sa kër baay, bu dee góor di buur, bu dee jigéen di lingeer, noo jëfe lu dul jëf ni na nga juddoo, fexeel ba jikko jokkuloor ko. Musli noonu la mel, foo ko gis yàqu bañam ngay gis. Ñu nuy xale yi ñoom ñëpp, sunu njaboot googu xam ni moo ñu leen meññal, tey ñaan sunu Borom, Yàlla na sunu Borom teg ci ñoom loxo, dolli barke ba, ndax nee na du ma dugal fenn barke di ko fa jële, man Yàlla ëppale naa ko sam bopp. Ñoo ngi ñaan sunu Borom, yal na Yàlla dolli wéram, yal na Yàlla yër njabootam, yal na Yàlla yër njabootu jullit yëpp, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Réseau, su ngeen prêt ñu dem. Kon ñu dem seeti xale bi nga xam ni mooy El Hadj Alla Diop mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Gi mu dem, dana yegg gaar ba mu jëm, sette gaar bi léegi mu ñëw, moo di maami Saadul Abe. Mbooloo mi sikkar leen, na ñëpp sikkar. Waay, laa ilaaha illallah. Yéen ñëpp wax leen laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Ak ma Awa ak Musi Mbàkke, Cheikh Abdul Karim, Cheikh Abdul Karim, Cheikh Abdul Karim, Cheikh Abdul Karim, makaarimal axlaaq, makaarimal axlaaq, makaarimal axlaaq. Muy Bamba baax, Mam Bamba nee na, Mam Bamba nee na, Bamba kabar géej, Mam Bamba demoon géej, Mam Bamba demoon géej, ba bay daw der ba topp cay dem. Xaadimu xayrul xaadim, borom Tuuba amul morom. Ndeysaan, bu am moroome du sa morom, Yàlla ko def moom du am morom. Mbàkke ilala ay ku am morom du sa morome, Yàlla ko def moom du am morom. Ndeysaan, déglul ma wax la Sëñ Bamba ñamu seexal. Ay Sëriñ Bamba, Sëñ Bamba seexal Seex Sadio Mbay, moo seexal Seex Masamba Jaara Mbay, moo seexal Seex Mor Juuf Lambaay Lambaay bi, moo seexal Seex Maru Bagay ma ca Tiwaawan, moo seexal Seex Moodu Lo ca Dagana, moo seexal Maam Seex Ibrahima Faal. Ana Baay Faal yi, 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 Baay Faal yi, jóg leen taxaw tali man la, jóg leen taxaw tali man la, jóg leen taxaw tali man la. Kabar gee, kabar gee, Bamba demoon gee, ba bay daw dem ba topp cay dem. Xaadimu xayrul xaadim, borom Tuuba amul morom. Ku am moroome du sa moroome, Yàlla ko def moom du am morom. Ku sopp Seex na Seex Saadu Abi loxo ca kaw. Mami Seex Abdul Aziz Aydara, ay bay maam mami Seex Aya mi xalifa Aydara, yéen yéen a ngi waat santaaye Salo bi nee na Seex Saadu nee na alhamdulillahi lazi wahab ilman wa ilman wa tuqaa ja'alani min asli Ahmada wal awliyaa kulluhum li asada bi annani qutbul wara ba'da nabi is kulluhum sa'aytu bi nasrabi wa anna man bayanin fi ummati.
Maam Seydi Hadj Malick, jërëjëf. Xanaa dañuy wax ni waa Pikine yépp ñoo ngi leen di jox nuyoo bi, ndax Alla Diop waa Pikine la. Di ko jox nag daayira Ali Beyti Rasoul, muy daayira Cheikh Boubacar Diagne Boy Naar rahmatullah alayhi. Yal na ko Yàlla teeru teral ko. Waaye seen papa la ñuy jox nuyoo bi, seen papa El Hadj Cheikh Jibi Diop, mu jottali leen ko ak seen yaay, seen bàjjan, seen xarit, seen lépp, di Adja Aminta soxnaam. Waaye di jox nuyoo bi nag waa kër Cheikh Aboubacar Doucouré, Cheikh Saad Bouh Doucouré, jox ñu nuyoo bi Adja Cheikh Yacine Doucouré ak njaboot gi yëpp. Di nuyu nag doom ju baax Cheikh Amadou Bamba Diagne, ñu koy Cheikh Khadim Diagne mu Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Xanaa dañu ñëw rek ñun ak yéen nuyu nag Maymuna Bokassa, waaye beneen këru diine la ñuy dugg àndaat ci ak yéen, di leen jox nuyoo bi rek te den jéem a bégal Maam Malick ñu dem. Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Lay da noo ngay doon.
La Bamba la, Maam Bamba la. Bismillah no ngay door Afe Mbàkke Fallilu la. Cheikhul Xadim, borom jàkka yi géej gi, Sëriñ Tuuba amul morom. Géej ëllëg xawma dangay yendu mbaa dangay guddee lool, waaye nanga seede Sëriñ Tuuba li taway wi. Wolof dafa waroon di yaaram, dama nar gaay jàngul ñu xam borom di nettali ay jalooreem, di sulli ay ndam, di wax xar baax yi tax ñu xam boromam. Kuy dëkkale Sëriñ Tuuba, sëriñam dafay Ndar, biro ba fa Ndar, moom rekk si ñëwoon fa Yaasin ne leen Bamba la ilaaha illallah. Bamba la ilaaha illallah. Wiiri wiiri jaari ndaari, lépp ci Sëriñ Tuuba lay mujjee. Léegi nag dama bëgg ñu naan Bamba fa daan. Bamba nasaraan ñun barwari, Bamba nasaraan Mayomba, Bamba nasaraan Karambasar, Bamba nasaraan Dawme, Bamba nasaraan wiiri wiiri, jinne ya fa ne woon dana mujj jëbaloo. Bamba nasaraan ñun barwari, Bamba nasaraan Mayomba, Bamba nasaraan Karambasar, Bamba nasaraan Dawme, Bamba nasaraan wiiri wiiri, jinne ya fa ne woon dana mujj jëbaloo. Bamba nasaraan ñun barwari, Bamba nasaraan Mayomba, Bamba nasaraan Karambasar, Bamba nasaraan Dawme, Bamba nasaraan wiiri wiiri, jinne ya fa ne woon dana mujj jëbaloo. Maam Seex Ibrahima Fall, Maam Seex Ibrahima Fall. Ba mi xibaaram jébbaloom awa ma yàlla la muy ko moom. Moo kon ne Bamba moo la moom, moo kon ne Bamba moo la moom.
Xanaa ku tudd maam Cheikh Ahmadou Bamba fëgg buntam, bunt ba nag mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, Lamp Babil Mouridine, may sa bige Kumba Fall ma déggeen Demba. Ñun ak yéen dañuy ànd jox nuyoo bi ki nga xam ne mooy sunu lépp, di madame Ba Adja mu Xayri Njaay ci kër gi. Xam ne lu baax ma nga ca, luy defar ma nga ca, luy safaan ba ma nga jële ca ña nekk ca safaan ba di leen andi ci lu baax. Yal na ko Yàlla bàyyi mu yàgg ak ñun lool bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maam Seydi Hadji Malick, ñu dem.
في خلقه بركاته. لقد بهرت شمس الضحى معجزاته. برائنه لا تنقضي ويباته. Ana ñi bëgg Seyduna Muhammad?
Waayaatoo suubul wa akmalu suubu. Def leen ni ñu màggal Seydina Muhammad Rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sawdaka tal'atul hadi jamila badatu sami jalila qad faqal awa.
Ya Muhammad
Aca def leen ni ya Muhammad alayhi wa sallam.
tabi
Aja def leen ni aynuhu
Ndeysaan.
Tal'atul hadi jamila bahjatu sami jalila qad faqal awal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Ya Muhammad kunta bi
Aca def leen ni wa ajirni. Mooy seen ngir yaa imaamal. Aca def leen ni yaa imaamal. Njol Makka yaa malasal. Njol Makka yaa siraajal. Njol Makka damali fi. Njol Makka yaa xiyaasi. Njol Makka yaa malasi. Njol Makka yaa anisi. Def leen li raa'i Ali. Kokoy kan yaa Muhammad. Njol Makka yaa Muhammad. Njol Makka wa ajirni. Njol Makka.
Gis nga bu baax a baax lii ca Thiès la woon ci festival bi. Asbiram Fay mu Cheikh Mahfou Fay mu Cheikh Ibrahima Fay mu Cheikh Dethialaw mi ngi toog wuy juróom taawu Cheikh Dethialaw bu jigéen bu ñuy wax Soxna Xadi Cheikh moo ko meññ. Asbiram moomu nag mooy ambassadeur u maam Cheikh Dethialaw, El Hadj Cheikh El Hadj Biram Fay mi ngi ànd ak waa Thiès yëpp, ñoom Mbaye Ndiaye mu Cheikh Sidaati Marayni, ñoom ñëpp ñoo ngi toog. Talla Sylla maire ba mi ngi noonu toog, waaye dañuy jox nuyoo maire yëpp. Alioune Sall ñuy seen président ne ko nañu jotal nuyoo bi maire yëpp, bàyyiwuñu kenn. Dañuy ànd ak yéen nag dem duggaat ci beneen këru diine.
Mooy yonent Seydina Limaamul Mahdi yoo mooy yonent.
Ba xam ngeen ki ñuy way mooy yonent be Seydina Limaamul Mahdi yoo mooy yonent.
Lay lay la la ba xam ngeen ki may way mooy yonent.
Lay lay la la.
Seydina Limaamul Mahdi yoo yaay yonent.
Lay lay la la ba xam ngeen ki ñuy way mooy yonent be Seydina Limaamul Mahdi yoo mooy yonent.
Waa Sénégal ba xam ngeen ki may way mooy yonent.
Lay lay la la.
Seydina Limaamul Mahdi yoo mooy yonent.
Lay lay la la ba xam ngeen ki ñuy way mooy yonent be Seydina Limaamul Mahdi yoo mooy yonent.
Waa Sénégal ba xam ngeen ki may way mooy yonent.
Xanaa dem rek nuyoo ji waa kër maam Seydina Limaamul Mahdi Muntazar, nuyu xalifa ba Cheikh Abdallah ak njaboot gi yëpp mu Seydina Isa Ruwallahi mu Seydina Limaamul Mahdi Muntazar. Xujalaay ñoo ngi ñaan yal na Yàlla yokk xam-xam bi te gën ko barkeel bi jaay Seydina Limaamul Mahdi Muntazar. Wax ne rek ñoo ngi nuyu nit ko baax a baax, Di seen doom di soxna Aysa Seen Laay mu Ibu Seeni mu Seydina Isa mu Seydina Limaamul Mahdiyu, mu jotal ñu nuyoo bi magam yëpp, ñoom cawlaay ak ñëpp, bàyyi ñu kenn. Bàyyi Seydi, nuyoo baa ngoog. Di nuyu nag la grande dame Tutaan Diak mu baax lool, ak Adja Oumy Ndiaye ca Paris, Khady Gueye Milan Italie, Aïda Diop, Maxet Diop, waa kër Cheikh Massamba Diop. Waaye ñoo ngi nuyu Papa Ndiaye Ngalgu bu baax a baax ak Abdoulaye Ndiaye Ngalgu ak seen doom bu baax bi ñuy wax Seydina Mohamed Ndiaye Ngalgu. Waaye lii ngeen gis nag, xale bu baax bu yaru lool, ñu koy wax Gaawaan Cheikh Maam Cheikh Anta, mu jël këram nga ca Colobane, jàkkaarloo ak gendarmerie ba, tudde ko Gaawaan Couture. Nii moom moo ko def. Waaye kii di piis bi, surtout Cheikh Omar Foutiyou Tall, ñu koy wax Adja Aminta Tall mu Adja Ndey Diop ca Louga, xam ni Baye Fallou maam Cheikh Omar Foutiyou lañ koy wax, ndax moom Baye Fallou Mouhamadoul Bachir xalifa bi la. Moom daal moo def nii. Waaye boo bëggee gis xam ne bu la joxe rendez-vous du faussé, bu la ñëwalee dara du ci manqué, léppay tegu ci yoon baax, demal seeti Gaawaan Couture. Moom rek gis naa ko bu baax a baax. Waaye ak Ibrahima Thiam nag mu baax mi, Gaawaan Couture a ngi, gis nga lii lépp mooma. Waaw, yaru, am diine, lu mu ñëw yoon la di lépp moo ko def. Waaye maa ngi yéen nag dañuy àndandoo dem seeti Mohamed Diallo, Maris Couture, l'homme à l'aiguille d'or. Nañ dem rue 5 seeti Ibrahima Thiam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Mu bàyyil mu ñëw. Ayda mu bàyyi yaa am adresse. Bu ñu nee Ayda, Ayda yëpp jóg. Bu ñu nee bu bàyyi, ñëpp toog. Moo ku moom leetar bi, ñu ni Kawlax la jëm. Kii nag mooy Ayda mu bàyyi. Bu nu kenn mbub ñëpp jóg. Waaye bu ne buñ ne bu Maam Abdou Dramé, ñu ne nañ dem àndulaay, ñu ànd ak Ayda Baay.
Because Islam
Ko nañ wax Ayda Baay rek. Ma Malick na jóg.
And we never forget our brothers, Mam Thierno Akassa and Sheriff Gueye, who were here last year, who were here last year and not here today. Rest in peace. Thank you so much. And Islam forever.
Waaw, dañuy ànd ak Cheikh Amadou Dieng rek ca Kaolack, mu représentant Cheikh Aya, seeti Ousmane Nel Dieng mu jën Farba, ñu jox waa Kaolack yëpp seen nuyoo te leen wax ñu ne yéen ñooy ànd. Maam Malick, maam Seydi Hadj Malick, jox ma kaneen.
Àdduna rek war safara, ajana li ko wër coono mettit rek Waaye bakkan ak àdduna rek a war.
Mohamed mu sëñ Saliou.
Nde Yàlla la mu yor njaayam ya jënd ko. Jëf rek la may mbiram bilaay mooy njëgam. Na jaamu ji Yàlla xam ko baa nga xam ndawam. Ràññe xut bu samaan ku weddi li ma wax. Yow waarekat bi waare ba xam yow waaru nga. Waral sa bopp ba xam ba noppi waare la. Ab dof ba muy faj ay dof loolu nit telam.
Ndeysaan.
Ni di kan na sunu bay faj loo ko doomaare. Nan waaru tey waare ndax léeg nu la xësaay. Mbir bukki lu mbiri mbiri daldi dem daari. Sëriñ bi nag panke di jàlle moo ko yor. Nañ daldi tabbi gaaw jug dem fa muy teeri. Panke di fekk doxo ay at mu doxo fii ci. Panke di fekk doxo ay at mu doxo fii ci. Bu teel a ñam, teel a ñam baaxul, nekk ba mu ñor. Bu teel a ñam, teel a ñam baaxul, nekk ba mu
Jëwrinu maam Xaadimu Rasul fii ci Ndakaaru, El Hadj Cheikh Mbacke yu fay ak ñi mu àndal ñëpp, ñoo ngi leen di jox nuyoo bi. Waaye ñoo ngi nuyu bu baax a baax Babacar Thiam, nga Jogomaay Thiam, ñu ko nañ joxal nuyoo bi waa kër maam Laba Thiam yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu nag Ibrahima Sarkante ca Paris, nuyu Pape Mayel Diop mu baax mi mu Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul sunu maam, ak Pape Babacar Ngom mi Sodima mu maam Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul. Waaye nuyu Babacar Ndiaye mi nga xam ne bi mu wuutoo Mansour Kama ba léegi na mu ànde woon ak moom noonu la àndeek liggéeykati réew mi. Mun naa ni Diop ñuy ñaan sunu borom yàlla na dolli léppam ci moom. Nuyu nag xale bu baax bu ñuy wax Khalifa Seck, jox ko nuyoo bi mu jox ko waa kër Jaaji Seck yëpp. Dégg nuyoo baa ngoog, dama leen ba ci Sidi Mouhamadoul Mansour Bal Xawmi, Haj Mansour Mbaye, le président des communicateurs traditionnels, ngeen joxal ñu ko nuyoo bi ak njabootam yëpp. Ñu nag yéen dañuy ànd, fan la ñu jëm? Ñu ne xanaa seeti nit ko baax a baax. Kooku kan la? Ñu ne nag Tahila Jeng ca Nouakchott, Idrissa Bakayoko ca Nouakchott, Fatoumata Tandian. Waaye ñoo ngi nuyu nag nit ko baax a baax, Adja Yaman Albis Ndongo mu baax mi. Nuyu ñu waa famille bi yëpp, ñoo ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen jox li ngeen laaj ci cër, li ngeen laaj ci worma, li ngeen laaj ci dayo, ñoo ngi leen di jébbal lépp. Ñu nag yéen duñu sori. As Gueye laay di sunu bas, Serigne Assane Gueye laay, ñoo ngi koy nuyu. El Hadj Saliou Ndione nuyoo baa ngoog, Pape Ale Gueye nuyoo baa ngoog mu bàjjan. Waaye nag ñun ak yéen fii la ñuy tàggoo tey, di ñaan Yàlla àjjuma ñun ak yéen ñu daje. Mam Malick, loo may jox? Mam Seydi Hadj Malick. Mam Seydi Hadj Malick, famille ma càngaay Jóob yëpp ñu ngi leen di nuyu.